Yéen i kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndàmpaay di indemnité lu L'Observateur di méngale ak bomb ndax bari gu mu bari moo nekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Journal bi dañu xamal ne bi ñuy génn ci élection présidentielle 2024, laata Macky Sall di dem, état bi génne na xaalis bu toll ci 5 milliards 960 millions ngir ne da koy indemniser ñu yàqale woon ci manifestation yi amoon ci réew mi bëccëgu 9 février 2024. Ca xaalis boobee, L'Obs nee nañu Synergie Africa jot na ci 4 milliards 903 millions 843 mille 656 francs. Entreprise beneen bu ñu naan Henan Chine jot moom it ci indemnisation gi indemnité gu toll ci 791 millions 65 mille 500 francs CFA. Opération bi, journal bi nee na ñu ngi ko def 26 mars 2024, maanaam 2 fan ginnaaw bu ñu gënee ca woote, ndax opération la woon bu ñu def en urgence ngir mënoon ca liquider ay fonds publics laata passation de service bi waroon am ci diggante Macky Sall ak Diomaye Faye. Loolee, L'Observateur mi ngi ñu wax ne enquête ba ñuy tey def moo koy leeral. Enquête dina kay moom xëy di ñu leeral meneen mbir mu ñuy dégg lu bari fan yi, mu di waxi haute trahison gi ñenn ji wax ba ne dañoo bëgg ñu toppee ko Macky Sall. Enquête dina kay jàpp ne loolee lu jara leeral, ndax donte mi ngi ci constitution bu Sénégal depuis 1963, waaye ba léegi amul fenn fu ñu waxee ci code pénal bi mbaa ci code procédure pénale bi lan mooy haute trahison ak ku ñu koy toppee, luñ la war a teg ne ay daan. Ci xët mu njëkk journal Les Échos, kii di docteur Cheikh Dieng ma nga fay wax li mu xalaat ci lii di haute cour de justice ginnaaw mise en accusation gi ñu def juróomi ancien ministre ba war leen fa yóbbu ngir àtte leen. Cheikh Dieng nee na haute cour de justice dafa laaj ay joyandi laata ñu ci sori, ndax ni ñu ko tëggee, haute cour de justice cour politique la, dafa violer li ñu naan séparation des pouvoirs. Gis na it moom docteur Cheikh Dieng ne haute cour de justice ak ni muy doxe yu ci bari dañoo safaanoo ak convention internationale yi Sénégal bokk ba signé leen. Mi ngi ñuy wax it ci waxtaan yi mu séq ak waa journal Les Échos ne reddition des comptes, bu ñu bëggee mu tege ci yoon, kenn du ko gaawtu gaawtu ngir moytu mbetteel ak i loraange. Moo waral gouvernement bi doon amal démb ab conseil interministériel ci wàllu inondation yi. Premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite woon. Bari na ay mesures yu ñu fa jël. Journal L'Info nañu 10 mbir la fa premier ministre Ousmane Sonko santaane mu jëm ci waajal nawet bi, moytu inondation. Tribune bi ne gouvernement bi amal na démb am ndaje, jël fa ay mesures yu bëri ngir waajal seenum nawet. Dialogue national bi ñu woote ci réew mi ngir waxtaan ci politique réew mi ak ni muy doxee, Point Actu mi ngi ñuy xibaar ci xët bu njëkk ne waa APR liñ ca fas yéene mu di dumo yu ko, maanaam boycotté ko, dafa mel ne naru ñu cee bari ñu leen ca fekk si. Ne ancien ministre bii di Oumar Sarr nee na dafay dem, Nicolas Ndiaye ak waa LD nee nañu dañuy dem, Amadou Ba ak waa Parti socialiste it njoxtees na ñu dem bokk ci. Li tax ba waa APR seenu bokk ci dialogue bi du yomb, Point Actu nee nañu mooy mbiri reddition des comptes. Mbir meneen mu Point Actu xëy di waxtaane ci xët mu njëkk mooy ne si def ba taxawu jigéen ñi, jàppale leen, gunge leen ba ñu mën a jot ci suuf ak financement bu ñu liggéey. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne am na ay GIE yu nekk ca Kanel ak ca Matam, ñoo ngi ci def liggéey bu mucc ayib ci wàllu sensibiliser groupement féminin yi. Bokk na ci GIE Mamadou Bay di Bilel gi madame Rougui Bokum jiite. Nañu koy doxaleek nañ koy defee, journal bi mi ngi ñu koy wax. Source A moom xëy di ñu wax jaaxle gu mu am ci ni ministère de la communication doxale ci segg gi muy segg média yi dëppoo ak li code de la presse wax. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne waa ministère de la communication dañu reconnaître woon ñetti support yu Arc Édition, muy Actusen, di Source A ak Source A TV. Dem ba ca biir ñu woo leen ne leen Source A TV bokkatu ci. Gars yi génne document yi jox leen, waaye taxul ba léegi waa ministère wax leen lu leer ci li tax ñu génne Source A TV ci média yi ñu reconnaître. Miss jongama gi ñu organisé woon ci l'école bu nekk ca Ziguinchor te yëf yi ëppi loxo, journal Les Échos xëyee na ko ba dañuy wax ne ay élèves lañ ca gis yu sol col gu bon kaw bu suuf di fecc pecc mu bon. Yéenekaay bi nañu loolee moo yëngal dëkk ba démb. Enquête yéenekaay moom di laaj yi xew ci l'école yi léegi, fosco la wala fiasco?
Soumari.com ak seen.